Di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seeg yéen ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, ka Mbayang Diop, Alioune Tine, Sénégal ak Afrique dank la ñu war a def ngir daal di xeex lu jëm ci doomi réew mi la ñuy dund ca fële ca Arabie Saoudite. Ci xibaar yi daw nag ci ni kii di Mbayang Diop, njabootuk kookee mu faatoon seen doom, rocc nañu seen plainte ba mucc na ci faatuk bakkan. Ministère bi ñu dénk wàllu bitim réew ak justice nee nañ mënuñoo dëggal l'information bu ni mel. Caw leen tiit ndoxum géej mi la ñu dund daaw, bëgguñu ko atum ren la ñu xamle. Digg ba ca boppam la ndox ma di jéggi dal si ci kër yi ba tax nelawatuñu. Président Macky Sall moom ma ngay dànkaafu ministre yi taxaw di dikk syndicat yi loo xam ne ëllëg duñu ca dëppoo ak seen i kaddu, duñu ko respecté. Nee na bu ko kenn dugalati ci xeeti coow yooyu. Syndicat yi moom am na lu mu wax jëmale leen subvention yi mu leen di jox na fexe ba muy wàcc ci base bi. Wàllu koppar yooyu sax yenn ci central ña nga cay joxoñ baaraam ministre bi ñu dénk wàllu travail. Lu toll ci 300 millions la ñu ni xamuñu kon séddale ba na mu demee, ba tax na bëgg nañu ministre bi yor xëy mi indi ci ay leeral. Dossier bi ci wàllu politique lay dellu, coow li ci biir Parti socialiste ba ñuy njort dana tasam du tas. Ibrahima Bakhoum ma daal na ci def jàngat nu ñu mën a def ba moytu mbir mi mujj ci xaajaloo. Di ngeen dégg kon kàddu yi mu ci yëkkati ci kanam moom ak ñeneen ña ca àddu moom ki nga ko ni stud ñu yaatal ko. Dellu rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, mbir yi Mbayang Diop ak yenn xibaar yi nga xamante ni dañu ko xëy tey jii di ko dawal daal, jàpp ni moom moo nga xamante ni dafa faatoon njaatigeem, njaboot googee ci Arabie Saoudite mujj nañoo rocci seen plainte ba daal la ko doon yot foofe ci wàllu ko yoon mucc na ci boobee xibaar. Ministre bi ñu dénk wàllu kon justice ak fële ca bitim réew ba ñu ca jokkoo ak moom, nee nañ mënaguñoo nag dëggal lu ni mel. Lum ci mënti doon, ña ngay topp boobee information. Xamante ni nag moom moo di Alioune Tine, la mu ci àddu moo di xeeti situation yi ñuy dund ñoom doomi réew mi ak Afrique fële ca réew mu demee ni Arabie Saoudite dafa war a tax fii ci continent bi ñu def ab dank ngir lu ni mel dakk. Xeetuk njaam la ko jàppee. Terewul nag ma ngay rafetlu yëngu-yëngu yi ñu ci def ngir mu amuk njëggal moom soxna Mbayang Diop. Kii di Alioune Tine ci micro Pafara ñi ngi la waxee.
Mbayang Diop victime la, te taxawaay bi nga xam ne ñun ñi taxaw ne kenn du ko rey, taxawaay bu rafet la. Jël la jàpp la njaam njaamaay bu bees. Loolu nag am na Arabie Saoudite, am na Qatar, Amnesty International dénoncé na ko. Léegi nag opinion internationale dañ ci war a taxaw dëgg pour que loolu arrêté. Et puis rey yu ñaaw yi ñuy rey nit ñi, ñu arrêté ko biir Arabie Saoudite. Loolu mënuñu continuer di ko seetaan. Bépp africain ak bépp nit doomu aadama boo xam ne jàpp nañ la jaam foofu, ñu tooñ la ba pare bugg la rey, bugg la toroxal, mu bañati am biir Arabie Saoudite. Foofu loolu dafa war a leer que Arabie Saoudite bàyyi loolu nga xam ne moom la ñu nekkee, parce que adduna bi duñ seen jaam, parce que dañu am ay alal. Loolu du yoon.
Ñi moom la ñuy nekkee moo tax nelawatuñu ca caw leen ndoxum géej ma moo leen di fekki si jéggi digg ya di dal si ci seeni kër. Waxtu wi tiitaange la ñu am la ñu dundoon daaw, nee nañu ren ji na ci kilifa yi jàpp ba duñu ko fa nimikuwaat. Ñenn ci ñoom wax nañu ci micro Salif Sow.
At mu jot nii la ñu dëkkee, géej gi day ñëw ak mbalit yi, salte bi lépp dañu def lu ne def nañu ko. Ba jàkka jaa ngi bu ñuy julli dañuy xalaat yal na ndox mi fekk nu si biir. Tey si fajar la commencé waat, mais chaque année dina ñëw ñaari yoon, ñetti yoon. Chaque année ñaari yoon, ñetti yoon waame bii day ñëw si ñun. Def nañu lu ne, rajo ñëw na, télévision ñëw na, toujours dañuy ñëw wax dem, toujours dañuy ñëw wax dem. Barrage bi daal fa mu em fële ba léegi nii nu daal nii la ñu dëkke. Day dem tali ba la jëm, day dem ba tali ba day dugg si kër yi, du dem ba sa tali ba. Noonu daal nu ngi gis nga mbalit mi. Xanaa ku nu dimbali rek te yàlla tax nu ñu nu dimbali barrage bi ba ñu nu si mënee dimbali nay nu dimbali eggalil nu barrage bi nu mën a dëkk si dëkk bi, parce que amuñu feneen fu nu aw ginnaaw yàlla lii la nu am.
Nañu fi mu nekk nii xamatuñu dara lu ñuy def. Bu ñu demee liggéey ji sax dañuy sonna, te dañoo yor fii ay xale. Mbalit mi am déjà, yow yaa ngi taxaw fii am lu lay màtta, loolu lay màtta day màtta suñuy doom. Dañoo sonna sonna sonn bay bëgg a dee. Naga ni daaw armeer ya lañ ñuy fàttali Te mitti woon na torop. Doon dem liggéey nii, dañu gis géej gi rek, seen leen rek ñu daw ñëw. Te suñuy waajur a nga fa, ñu mag suñuy waajur ñu nga fa te xam.
Ndoxum géej mi foofee ca Tëngéej, waaye it ndoxum taw mi tax na ñenn ñi ñoom it ña ngay tiit wàllug inondation, ndax canaux de drainage yi la ñu jàpp ni foofee am na gàllankoor, liggéey yu bari ñu waroon a def te defuñu ko, rax ca dolli mbalit ma tax na tey jii bu tawee ña ngay tiit wàllug mbënd. Ousseynou Thiam.
Daanaka lii di nawet bi sampookul bu baax, waaye njàqare nag la ñu nemmeeku ci askan ak ñi nga xam ne ni ñoom ñoo jiite lii di commune bu Rufisque Nord. Ca peggub Tëngéej boobu nag, daanaka quartier yu bëri bu nawet ñëwee ci coono yu metti la ñuy nekkee, boole kook mbalit mi ak ndoxu taataay yi. Ñiy jiite nag lii di mairie bu Rufisque Nord di woy rek di ci joxañ baaraam lii di autoroute à péage.
Kenn ëmpul ne alors que ne fii commune de Rufisque Nord, maanaam dañuy jànkonteel at bu jot, dégg nga, ak ay inondation. Li ko gën a waral nag mooy autoroute à péage bi am na si lu bari loo xam ne def na ko si, wante ñoom bi ñu koy liggéey bàyyiwuñu woon maanaam xel si ndox mi ni nga xam ne noonu ñu koy yëkkee, gas ay maanaam lu mel ni ay tunnel si suuf. Ndox bi nga xam ne mooy jóge si àll bi yëpp si biir noor bi lay wàcc yooyu daal. Te ndox tamit aussi, xam nga fi nga xam ne foofu la pente bi nekk rek, foofu lay topp.
Ngir nag taxawu askanu Rufisque Nord woowu, lii di nguur gi nag dooroon na fi liggéeyub ñaari canal, mu doon ay canal yoo xam ni liggéey ba ba léegi mënta àgg.
Canal yi nga xam ne tamit aussi moom la fi état bi commencé woon di liggéey depuis alors que ne 2012, amul benn boo xam ne alors que ne yegg na si, muy le canal central, canal de l'Est ak canal bi ñuy wax aussi Gare Dar Rahman. Et depuis daaw ba ren ñaari canal yi alors que ne ñu ngi taxaw, liggéey ñu leen. Loolu alors que ne gën na ñu indil alors ay problème. Ñu doon ñaan nag vraiment état alors que ne du Sénégal pour ñu dimbali ñu alors si ñaari canal yooyu alors ñu yeggali ñu ko.
Ci xaarandikub liggéey bu àgg boobu nag, ñii di askan ak ñii di élu yu mairie Nord nag dañu woy nag di jànkonteek lii di mbënn.
Fële ca diwaanu Ndar, foofee ndox ya fa jot a wàcc tax na it yenn ci kër ya moom dafa daal di fees, ba tax na ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu office national foofee wàcc nañu ca mbedd ma doxantu. Waaye situation bi li ñu gis ni moom moo ko jur moo di ay mbalit yu ñu fay sànni, ay pneu, naka noonu branchement yoo xamante ni jaxase nañu ko dugg ca réseau ndoxum taw ma, ba tax na yenn ci ndox yi mënatu la dem. Nee nañ nag ay sommation danañu ko jox ña dëkkee ca boor yooyee di jëf yi xeeti jëf, te nag bu ñu ko arrêté wul, deltuwuñ ca ginnaaw, ay daan dana tegu ci seen kaw. Njiitu réew mi président Macky Sall wax na kay jëwrinam ci seen digg ak syndicat yi ci ndaje yi ñuy faral di am di diggee loo xamante ni ca ëllëg sa xëy na duñu ca dëpp ak seen i kaddu di jur coow. Yooyee xeeti situation bëggatu ko. Àdduna yi takk syndicaliste yi ci seen bopp la mu leen di jox pour di leen dimbali nay wàcc law ba ca suuf teq base bi. Moom président Macky Sall addu kon ca ndaje ma ñu jagleeloon xayma ak natt guñ fi doon def ci wàllu entreprise yi fële ca centre Abdou Diouf bu Diamniadio. Ñu teew lay kàddoom ci micro Salif Sow.
Boo leen gisee, nee naa gaa ñi, man bañuma liggéeykat. Ku ne war na xam ne syndicaliste yi, man def naa syndicalisme, am naa fibre sociale. Mais li ma mënul nangu mooy li fi daan am toujours, maanaam benn minorité bu tuuti, parce que ñoom ñoo yor mbir yi, parce que ñoom ñoo mën a yuuxu président dégg lu jóg ñu jox leen ko, bàyyi masse bi ci àll bi, bàyyi leen ci kaw gi. Loolu laa dul def. Wax naa sama gouvernement, ministre bu fi ñëw jël engagement di nga doyoog moom, ndax duma la ci jàppale te duma la ci topp. Nañu fexe ba askan wi lu ñu am ñu séddoo ko, mu gën a rafet, lu ñu am ñu yaatal ko. Moo taxoon dëgg la naam ki nga xam ne day liggéeyal nguur gi, léeg-léeg ñu wàññi impôt yi ci solde yi, loolu yokk la. Waaye bu ñu fexee ba dund gi wàññeeku, loolu ñëpp koy bokk.
Président Macky Sall, nañ leen ko waxee ca recensement général des entreprises, ndaje mañ ca doon amal fa la yëkkatee yi kaddu. La mu jàpp nag moo di artisan yeeg yeneen acteur yi nekkee ci secteur informel bi bëgg nañu bokk ca boobee recensement. Nee na dana yombal séddale gi ci wàllu financement bis bu loolee taxawee. Ñu teewlu ko moom njiitu réew mi.
Suñu fexee ba béykat bi tam am prix bu baax, ñi gën a bëri di nga leen defal. Suñu fexee ba tey jii artisan yi, bu ñu xamee xayma bi, dinañ mun ci budget yi ñuy defal ñu planifier yan mbir lañ leen di jox, yan ligne de crédit. Waaye boo xamul ñaata lañu, Fu ñu xëyee, fu ñu gonte, noo leen di jàppale. Li moo tax recensement bi, dama leen di ñaan ngeen jàpp ne seen yëfu bopp la. Yéen a ko war a sax, yéen a war a sax woote pour xamal ne kat ñun ci lii la ñuy yëngu. War nañu leen xam bu ëllëgee, bu ñu bëggee ligne de crédit, bu ñu bëggee leneen ak leneen, ñu xam fu ñu koy def. Donc loolu moo waral bés bi. Te nag dañu war a mënal suñu bopp.
Ñu mënal suñu bopp. Njiitu réew mi waxtu woowu, ñoo xamante ne ay liggéeykat lañ boktu ku yaay syndicat Front syndical autonome, ëpp kon 15 centrale, ñoom la ñuy laaj moo di ay koppar yu ñu waroon a séddale. Ñu gis ni mbir mi jaarut yoon, ña ngi ca joxoñ nag baaraam ministre bi ñu dénk wàllug xëy mi. Toll na ci 300 millions ak lu teg. Fatou Bintou Konté.
Séddale gi ñu séddale li nga xam ne mooy subvention ba ñu jagleel centrale syndicale yi jamono ji, coow lu rëy la nar a indi. Ñoom 15 centrale syndicale la ñu jamono ji ñu toll, ña ngay accusé ki nga xam ne mooy ministre Mansour Sy, di ministre bi war wàllum liggéey bi, détournement wu 300 millions boo xam ne quatre centrales syndicales dong la ko jox.
Est-ce que yëg ngeen bu ñuy joxe xaalis bi? Est-ce que yëg ngeen ko? Mais ci Sénégal lañ nekk nag. Boo jëlee ay xaalis bu toll nii 300 millions muy fonds public, nga jël ko nga joxe ko, kenn yëgu ko, kenn yëgu ko. Dafa toog rek woo gars yi, te président dafa ne woon na woo ñëpp ñu waxtaan, defu ko.
Ñu mere ba futt ñoom organisation syndicale yooyu, jàpp ne seen ministre de tutelle ba léegi nangu wut li nga xam ne mooy arrêté bi wane répartition fonds yi mu génnee ko, te loolu tegu ko ci yoon.
Na génne arrêté bi, ñun moom lañ xaar. Xam nga loolu daf ko nëbb ba tey, parce que tey kenn xamul si 300 millions ku nekk li nga am ñeent yi, mais loolu dafa war a leeral d'abord, c'est le minimum.
Waa FSA nag di Front syndical autonome bile ña ngay artu ki nga xam ne moo di ministre Mansour Sy, ba tax ni sax dañoo fas yéene ki nga xam ne moo di njiitum réew mi ñu toog ak moom, am ak moom waxtaan. Teg ci nag danañu porter plainte ki di gouvernement Sénégal auprès du BIT, Bureau international du travail. Loolu lépp ci seen plan d'action la bokk.
Bu ñu si njiitu réew mi waxu ci dara, danañu plainte Mansour Sy ci tribunal sénégalais balaa ñuy dem fenn d'abord, parce que pour ñun, tant que kayit génnul, détournement de fonds. Bu ñu fa jógee, danañ dem ci ministère moom jox ko lettre de protestation, manifester foofu. Bu ñu fa jógee aussi, danañ saisir Bureau international du travail.
Ñoom 15 centrales syndicales yooyu jàpp nañu ne fi ñu toll nii bëgguñoo may benn yoon Mansour Sy fu mu yàkkee nàkkam. Lu ci mën a am ba am, dan ko fas yéenee xeex ba li nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef ñu jot ci.
Yat Fatou Bintou Konté yegg si na. Benn programme la ci wàllu séddalem garab la, Pharmacie nationale d'approvisionnement. Kon ñoom ñoo ko teg 76 districts sanitaires, 1247 ci poste de santé ca la ñu fas yéene yëngu. Jàpp nañ ni loolee dana gaaw ci mbirum yóbbu garab yi ba lii di garabu mbedd ñu jàpp ni baaxul ci wérgu yaram ñu mën ko moytu. Ñoo amal cim ndaje, nettali Fatimata Ba.
Ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram daal di taxawal ab stratégie bu bees ci ni ñuy séddalee garab yi. Programme boobee ñu duppee ko Yegsi naa nag, Pharmacie nationale d'approvisionnement moom moo koy jëfee. Dinañ ko nag amal ci structure santé publique yi nekk ci réew mi yépp.
Garab yi nga xam ne war nañu nekk ci structure sanitaire yi yépp te couvrir programme de santé yi, tuberculose, paludisme, VIH sida, programme couverture maladie universelle, gratuité des médicaments pour les enfants de 0 à 5 ans, contraceptifs, produits vitaux pour la mère et l'enfant, yooyu yëpp daañu fexe ba garab yi yëpp egsi ci poste de santé yi, ci centre de santé yi ak.
Séddale gi nag dina dem ba ci gox yu gën a sori ci biir réew mi, ndax dina tax itam ba ñu mën a xeex njaayum garab gi ci mbedd mi.
Am nañu yaakaar ne bu fekkee ne góorgóorlu nañu ba askan bi waxtu bu demee di faju ji fekk garab gi fi mu ko war a fekk ca palaasam, am nañu yaakaar ne dootuñu soxla di dem ci mbedd yi di uti ay garab.
Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gox-goxaan yi am nañ ci wàll bu rëy ci boobule programme.
Gannaaw sax fonds de dotation bi, am na loo xam ne war na leen ci jàppale structure sanitaire yi nga xam ne ñoom ñooy recevoir Jege Sina ak Yegsina, fexe ba seen jumtukaay mot fii nga xam ne moom la ñuy denc garab yi.
Région yu Sédhiou, Kédougou ak Kaffrine nag ñoom amuñu ay pharmacie régionale d'approvisionnement, waaye ki jiite PNA di dalal xel yi ne ñoom it dinañ ci jot. Lancement bi dinañ ko amal niki ëllëg ci alxames gi ca Mbaaw.
600 milliards moom la ñuy séntu ci wàllu recette atum 2016. Douane moom moo xëy xamle lu ni mel. Administration douane ni ngir lu ni mel antu danañu sukkandiku ci lii ñu naan ticket libératoire, waaye it système gaynde bi naka noonu privé bi danañu ci jàpp ba tax na interconnexion bi ñu bëgg gën a yombal liggéey bi. Ñu xëy amal am ndaje ci wàllu jumtukaay yu xarale yooyu. Maymuna Njaay ma nga fa woon.
Liggéeykat yi nekk ci douane, secteur privé bi wala sax ñi nga xam ne dañoo am soxla douane di jokkalanteeg ñoom, ñoom ñëpp bokk ndaje bi. Li ñu bëgg nag mooy informatisation bi, maanaam ànd ak xarala yu yees yi ngir mën a matale seen liggéey.
Dañu bëgg a tey lépp loo xam ne lii mu ngi aju ci douane mu jaar ci xarala boobu, te bureau de douane yi nekk Sénégal yëpp aussi, kooku mooy deuxième engagement bi. Bureau de douane yi nekk Sénégal yëpp, foo ci mun a nekk rek nga mun a jëfandikoo xarala yooyu pour def sa opération de dédouanement, moo xam Tambacounda la, moo xam Kidira, moo xam Ziguinchor, moo xam Rosso, moo xam Kaolack.
Tëralin bu bees boobu la am na lu mu laaj ngir ñu yegg ca. Am na lu ñu tëral ñu duppee ko ticket libératoire.
Dañu boole ñëpp ñi nga xam ne dañu liggéey douane ak paiement buñ mun a def ci avant dédouanement bi, ci dédouanement bi ak booy enlever paiement, yooyu yëpp dañ leen di boole ci benn lënk tënk leen ba nga xam ne tey yow boo amee sa opération douane doo nekk di jaabante.
Secteur privé bi bokk ci ñi nga xam ni dañuy jokkalante ak douane. Fi mu toll nii teg na enveloppe bu 3 milliards ak genn wàll ngir gunge ko projet bi ñu nar koo amal ci 3 at.
BAD moo ko financé, maanaam boo jaaree douane nga dédouané, automatiquement impôt daf koy am, trésor am ko, DGF am ko, dina yombal yëf yi secteur privé bi.
Gaynde intégral, ticket libératoire, muy ñaari pexe yoo xam ni douane nas na ko ànd ci secteur privé bi. Li ñu bëgg mooy yombal bu baax dédouanement bi, li ñu duppee fraude ñu xeex ko ba faaw.
Gannaaw douane, beneen corps sapeur pompier yi, lu toll ci 45 département bëgg nañu ci ne nañ ay brigade. Ki xam ne lu ni mel fas yéene soobu kon ci liggéey bi mooy général de brigade bi. Moom daal na ci yëkkati kon ay kaddu ak xeex bi ca la mu gën a mën a taxaw atum ren ji bokk na ci wàllu ko accident yi ak li nga xamante ni moom moo di lab yi. Ca loolee lépp nag bëgg nañu cee yëngu. Ci ndaje mu ñu amaloon la ñu cay dellu si ak Aïssatou Paye, caméra Modou Diop.
Général de brigade Victor Tine nag ñu tabb ko commandant bu bees bi nga xamante ne moo nar a diriger Brigade nationale des sapeurs pompiers. Mu am nag ay objectifs yoo xamante ne yu leer naññ la, am feuille de route boo xamante ne moom la nar a taxawal itam.
Chaque département war na am benn caserne, te 40 caserne, 45 département yi am Sénégal, am na 14 yoo xam ne amuñu caserne sapeur pompier. Donc ñun dañu def suñu possibilité yëpp pour que en 2017 ñu mën a créer 14 casernes, te ak matériel bi nga xam ne ñu ngi koy xaar, je crois que loolu mën na nekk manière à ce que en fin 2017 tous les départements du Sénégal, départements yëpp mën a am ku ci nekk sa caserne. Équipement bi, bon, plan d'équipement bi, c'est lancé nañ ko daal, lancé nañ ko. Ñun ñu ngi xaar d'ici 2017 que les premiers matériels yi nga xam ne yi ñu jëkk a jot, mën nañoo xam yaakaar ne en 2017 nañ ko mën a jot. Te bu ñu ko jotee justement, loolu nañu permettre ñu renforcer li ñu su moyens ci caserne yi ñu am, mais en même temps ñu mën a créer justement caserne yooyu ñu war a am ci chaque département, ci département yi nga xam ne amaguñu caserne.
Li ñu nemmeeku nag ci atum 2015 2016 bi mooy ne accident yi ak cas de noyade yi dañu yokk bu baax. Commandant bu bees bi nag di woote ñu gën a vigilant.
Accident yi en tout cas wàññeekuñu, ñu ngi continuer ne di yokk. Voilà, donc je pense que il faut que ñun waa sapeur pompier ak les populations, les mouvements de jeunesse, ku nekk ngeen xool nan la ñu mën a dimbale population yi ak conducteurs yi ci sensibilisation pour que ku nekk nga jël sa responsabilité, xam ne tali bi ñëpp ko bokk, mais il faut ku nekk itam mën a xajal sa bopp pour que justement accident yi mën a wàññeeku. Noyades yi Moom ñu ngi ci période vacances yi, te xam nga période vacances yi xale yi dematuñu école, donc ñu bëri ñu ngi dem ci tefes bi. Donc je pense que parents yi ak les jeunes war nañ ci également def seen doole pour mën a justement sensibiliser les kii jeunes yi.
Am na concept bu ñu tuddee sécurité pour tous, maanaam fexe ba aar sénégalais yépp. Commandant bu bees bi nag taxaw ngir respecter li ni mel. Fileeg 2017 nag, 45 départements fii ci Sénégal, ñoom nag ñoom ñëpp nar a am ay caserne sapeur pompier ngir rek gën a aar population bi.
Ndaaray Kokki di am kon loo xamante ni da koy dajale collecte ngir nag jàpp ca la nga xamante ni moom moo di dund ko gone yi foofu. Toll nañ ci 3600 taalibe. Ci xeex bi nga xamante ni nguur gi sumb na ko ngir xeex wàllug yelwaan, dañu jàpp ni ñoom dañ caa war a mën a doon royukaay. Aminata Mbare Sow moo gisee ko nag ñenn ci ñoom ca ndaje moomee ñu waajal.
Daara la bu nekk ci région de Louga, lu ëpp 3000 ci ay taalibe ñu ngi fay jàngee alxuraan. Kokki nag, ñenn ñi jàpp ne yelwaan bi dafa am nuñ koy defee.
Jamono ji ñu ko def dafa tolloog ñu bëree bëri di laaj lan muy position Kokki ci wàllu mendicité. Ñu xam ne Kokki daara modèle la ci Sénégal, parce que daara la boo xam ne actuellement daara la boo xam ne ñu ngi ko fondé en 1939, sëñ Ahmad Sakhir Lo fondé ko, mais actuellement mi ngi yore 3607 élèves, ay góor ak jigéen.
Taalibe yi takku loolu teewul ñi nga xam ni ñoo ŋànk daara googule ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ba tere xale yooyu lee ñu yelwaan.
Moom daan nañu permettre taalibe yi bu añ jotee ñu yelwaan añ lekk wala yelwaan reer, bien que daara ji day togg añ ak reer ak ndekki, waaye nag daawul tere taalibe mu dem yelwaan bu bëggee lu dàq li daara ji togg wala lu gën a doy, waaye dafa daan tere ku yelwaane ci marché bi.
Ñoom ñu jàpp ne gouvernement bi, ginnaaw bi mu jëlee mbébét ne dafa bëgg génne xale yi di yelwaan ci mbedd mi, moom mu jàpp ne dafa war a jël exemple ci seen daara boobule.
Def solidarité ak daara yi, daara bu nekk ñi ko wër di organiser wu di seet ndimbal yi ñuy jox daara yi. Naka noonu itam nit ñi di parrainer taalibe yi, kenn ku nekk am benn taalibe, ñaar, ñett yoo xam ne ci kër la ñuy lekkee. Bu ñu ko defoon, defe naa taxawaalu taalibe yi ci mbedd mi dana wàññeeku bu baax a baax.
At mu ne nag dañuy dajale ay ndimbal, loolu lépp nag ngir daara gi mën a supporter charge am. Cérémonie officielle bi nag ñu ngi ko jàpp dimanche bi ñu jëm.
Egsi ci li nga xamante ni moom moo di dossier bi, wax nañ leen ko, wàllu politique la ñu ko jagleel ak coow li ci biir Parti socialiste, nu ñu mën a moytoo mu mujj ci tas diggante la féewale Khalifa Sall ak xamante ni moo di Ousmane Tanor Dieng ak ku ca ne say farandoo. Ibrahima Bakhoum, analyste politique, def na ci ak ñàngat. Naka noonu ña féete ci biir parti bi wala ñu fa jaaroon, ku ca ne am nga ca xalaat. Mame Biram Diouf.
Khalifa Sall doon ka nga xam ni ñu bëri ñu bokk ci biir socialiste nag ànd nañ ak moom, jàpp ni mooy seen candidat ci élection atum 2019. Ousmane Tanor Dieng doon secrétaire général du parti jamono ji, moom nag mooy amal liggéey gu am solo, ñi ànd ak moom xamle ko. Wute bi am nag ci PT yi, journaliste bi di Ibrahima Bakhoum di ci amal njàngat.
Yëf yi àgg na foo xam ne xëccoo bi mu woon ñàkk, dañuy ndax dañuy wéy di ànd ak Macky Sall wala dañuy def li nga xam ne moo tax parti politique di am. Parti politique lan moo koy tax di am? Mooy ne ñun dañooy def parti pour nekk ci nguur, pour jël nguur, wala boog dañoo def parti pour bu ñu jëlee nguur ba pare nu ñu ciy toogee. Loolu la parti yëpp di fonctionner, du dëgg? PS tamit noonu lay fonctionner. Ci biir fonctionnement boobu nag, bu fekkee rek ci am ñoo jàpp ne ñii fasuñ yéene lenn lu jëmee parti bi kanam, waaye lu leen jëmee ñoom rek kanam, évidemment ci biir loolu tamit am na ñoo xam ne nañ ko gisee du doon noonu.
Man concevoir mu mbir mi dualité entre Ousmane Tanor Dieng ak Khalifa, parce que Ousmane Tanor Dieng moo jiite parti bi. Congrès moo ko fal démocratiquement. Congrès 2014 moo ko fal démocratiquement. Bi ngay bi ma lay wax ni samedi moo ko présidé te camarade yu ñëpp yëpp a ngi foon.
Malick Noël Seck di fàttali ne moom jot nañ ko dàq ci Parti socialiste ndax dafa laaju ñu jëlee Ousmane Tanor Dieng ca bopp ba. Jamono ji muy jàppale Bamba Fall ak ñamu àndal, di wane rek ni kon soppeekuwul ca la mu nekkoon ak léegi.
Bon, dama jàpp ni que parti bu mel ni Parti socialiste waru woon ko, kenn waru ko jaay ngir am ay poste.
Kan moo ko jaay? Man dama jàpp ni que seen secrétaire général ak ñu ko wër moo ko jaay pour jot ci ay Haut Conseil des collectivités locales bu nga xamante ni Sénat la, te moom sax dafa contrôle Sénat.
Bureau politique bi ñu ko dajalee, camarades yi fa nekkoon, 71 ñoo jël kàddu. Mais 60 yi ak juróom-ñaar wala juróom-ñett sax, li ñu wax mooy lii yoon mooy ñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar dem élection législative. D'abord du sax mbiru jàppale Macky, du également donc intérêt, mais dañ jàpp ne logique la, réel politique la.
Juboo mun na am seen biir bu baax, waxtaan lay doon nag, ñu def ndànk parce que 2019 ab digganteeg fii mun na doon ëllëg, 2017 dafa xaw a jege, mun na dem ci kanam tuuti, mais lu ci mun di xew daal, bu ñu naree wéyee nii, waaw, tàggalikoo la ñu jëm. Te bu ñu tàggalikoo bu boobaa, tur wi moom, kan mooy yoreti tur wi moom? Foofu la coow lu nekk. Beneen kon congrès moo ko mën a def xëy na.
Ñaari wàll yi nag, kàddu gi jóg na jëm ci ña ca ne.
Li xew ci Parti socialiste tey, dañ koy mettitlu, di ko ñaawlu. Tanor moo war a seetaat boppam, xam ne parti bi parti ñëpp la, moomu ko, mu teg ko ci yoon, doxal ko ci yoon. Khalifa modéré ay ambition, moom itam am discipline, moo ki ñi mu àndal.
Ci biir askan wi te coow li yitteel na leen.
Ñoom Bamba ak ñoom Khalifa dañu jóg pour dundalaat parti bi quoi. Te PS parti bu mag la quoi, parti boo dañu war a samp seen bopp. Instant bi ñi yoon bi ñu jël nii mooy yoon bi nga xamante ni yoon bu baax la daal.
Dëgg la ñu nekk, dañu nekk seen dëgg. Yàlla rek tax ñuy wax, dañu nekk mun na jiite parti bi. Xalif kii topp ci Bamba, kee Aïssata Tall Sall topp si, jigéen ju mun góor.
Nous avons beaucoup de présidentiables, donc beaucoup de camarades qui sont présidentiables. Je parle de Khalifa, vous parlez de Khalifa, mais moi je parle de Serigne Mbaye Thiam, je parle de Mamadou Faye, donc je parle du camarade Ousmane Tanor Dieng et je parle de Aminata Mbengue Ndiaye, d'autres camarades. Nous rendons grâce d'abord à Dieu.
Ñi ànd ak Tanor ci wet gi, ñi ànd ak Khalifa Sall ca geneen wet ga. Ci biir njabootu socialiste nag, ba tey du ñuy wax benn kàddu gi.
Gërëm ko bu baax Mame Biram Diouf, jaajëfal leen bu wér yéen ñi ñu àndaloon 19h30 ba léegi. Rédaction bi dana dellu si incha Allah 20h ci yeneen i xibaar, bu boobaa ci kàllaama nasaraan lay doon ak Sara Cissé. Ba ca kanam tuuti, jaa ngeen jëf.